Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Amma baad, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Noo ngi leen di dalalaat, mbokk yi, ci seen yóbbalu suba ci bunt boobu di waajal weeru koor. Mbokk yi, démb alhamdulillah jukki nañ lu bare bare ci waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wax yoo xam ne yonent bi moo nga cay jàngale ngëneel yi nga xam ne weeru koor, koor ci jëm boppam am na ko. Koor am na ko ci ay tuyaaba. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla bu nu Yàlla xañ tuyaaba koor googee. Ginnaaw xadis yooyee nga xam ne nag yonent bi moo ko doon jàngale, dañuy ñëw ci ay yeneeni xeeti njëriñ yoo xam ne koor gi dala koy jural jooni jooni. Ndax yi nga xam ne doon nañ ko jàngale démb ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yóbbul suba si, yooyu alaaxira nga koy yëg, alaaxira nga koy gisee. Waaye njëriñ yi nga xam ne moom la ñuy wax tey, yooyu fii ci àdduna bi ngay tàmbalee dund njëriñ yooyu laataa ngay dem fa nga xam ne mooy alaaxira. Mbokk jullit ñi, yooyee ba ca jiitu mooy koor dafa am ay effet positif yu muy def ci ruuxu doomu aadama bi, waaye également ci société bi nga xam ne fa la nit ki di dund, ci côté sécurité ak aussi li nga xam ne mooy côté sanitaire. Mbokk jullit ñi, woor dafay tàggat jaamu Yàlla bi ci mën a muñ, dafay tàggat jaam bi ci mën a muñ. Mën a muñ lan? Mën a muñ xiif, dégg nga, mën a muñ mar, waaye it mën a muñ lépp loo xamante ne nii dafa jëm ci xeeti mooy Yàlla subhanahu wa taala. Koor da ci mën a tàggat nit. Gis ngeen weeru koor bu jotee, jaww ji ni muy adopté ci nit ki mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala facilement, doo ci am benn problème. Ñi gën a sàggan ci doomu aadama yi, weeru koor bu ñëwee sax dañuy góorgóorlu. Ñi gën a sàggan ci nit ñi, weeru koor bu ñëwee sax dañuy góorgóorlu ba sellal weer wi yépp. Bu ñuy doolu, bu ñu paree, bu ñuy paree, buñ delloo, bu ñuy dellu ci seeni mbir, ñu delluwaat ci seeni mbir. Donc loolu dafa lay won ne weeru koor dafay tàggat nit ki. Nit ki bu dul weeru koor, sa bakkan ni mu lay xéertale ci mooy Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu noonu la ñu borom bi tabaaraka wa taala sàkke. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran mu ne fa alhamaha fajuraha wa taqwaha. Borom bi nee na doomu aadama maa ko bind, def si bakkanam bi ragal Yàlla, waaye def si it ak kàccorte. Maanaam borom bi ni mu defee suñu bakkan yi ay ragal, ñu mën a ragal Yàlla, noonu léeg-léeg tamit la ci defee ak kàccorte. Moo tax doomu aadama léeg-léeg mu wone tuuti ak kàccoor ci moom, léeg-léeg mu def yëfi doomi aadama xaw a wone tuuti ak kàccoor ci moom. Waaye loolu la ca yées rek, la ca bon, la ca yées, la ca bon mooy sax ca, sax ca, sax ca, waaye di def te bañ a tuub. Waaye borom bi tabaaraka wa taala nee na su ngeen di moytu bàkkaar yu mag yi rek, tey tuub, di jéggalu, di tiit, di dellu, Yàlla subhaanahu wa taala nee na dinaa leen jéggal. Naam, mbokk jullit ñi, bokk na ba tey ci njëriñi weeru koor googee mooy weeru koor dafay dëgëral jullit bi, da koy dëgëral ci mën a daf koy dëgëral ci mën a téye boppam ci lépp loo xamante ne ni neexul Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xam ne neexul Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci njëriñ loole muy weeru koor day tàggat nit, day tàggat bakkan nit ki ci mën a topp Yàlla subhanahu wa taala. Xam ngeen ne topp Yàlla, maanaam jaamu Yàlla, kooku dafa laaj ak muñ. Dëgg la, muñ xiif, muñ mar, yooyu yëpp xeeti muñ la. Waaye bàyyi bàkkaar, maanaam mooy Yàlla gaa ngi nii, sa bakkan di la ci woo, ngay moytu di daw, dégg nga, loolu it geneen xeetu muñ la. Maanaam muñ.
Bàkkaar, muñ daw bañ a def bàkkaar, kooku yeneen xeetu muñ la. Waaye muñ yooyee yépp nag, muñ sax ci diine, loolu it geneen xeetu muñ la. Masalan yow mi nga xam ne jigéen nga, borom bi tabaaraka wa taala li muy gën a xaar ci yow mooy nga muur saw yaram ba mu ne mëlës, muur saw yaram ba mu ne mëlës, tey góorgóorlu ci santaaneem yi. Muur saw yaram ba mu ne mëlës, waaye tey góorgóorlu ci santaaneem yi. Léegi nag dëddu googu ngay dëddu àdduna gi, dëddu googu ngay dëddu àdduna, wan ginnaaw gi ngay wan ginnaaw àdduna, ci bàyyi ñoom gerefaas ak mees ak cheveux naturel ak tubéy yu xat yaak mbubb yu xat yaak yooyee yépp, dégg nga, bàyyi ko teg ko nële te mënoon koo def, dégg nga, ndax toll nga ci. Waaye nga dëkk bàyyi ko sa ginnaaw, dëkkmal borom bi tabaaraka wa taala ci muur sa yaram, dégg nga, ci sol yu jot, dégg nga, ci di julli waxtu ya, tey def yu baax, bàyyi caaxaan yu bari yoo xam ne mënoon nga koo def ndax toll nga ci. Loolu dafa laaj muñ, dafa laaj nga mën caa téye sa bopp yow mën a sax ci loolu. Waaye it yow muy xale bu góor noonu toll nekk ab xale bu góor, mën a sol ci solin yi xale yu góor yi di sol te dëppawul ak diine, dégg nga, mën a def ñoom yi ñuy def ci bërëb ya ñuy dem nga mën caa dem, ya ñuy def nga mën koo def, dégg nga, nga téye sa bopp ci loolu, dégg nga, wan ginnaaw loolee lépp, daal di dëgmal li nga xam ne mooy borom bi tabaaraka wa taala. Loolu it geneen xeetu muñ la ngoo xamante ne nii soo ko amul doo ko def. Weeru koor nag dafay ñëw ngir tàggat nit ki ci loolu, ngir tàggat nit ki ci loolu. Loolu moo tax dafa yomb lool, yomb na lool jullit bi bu génnee ci weeru koor, bu dee mu ngi ko doon defee na mu ware, bu ko dee mu ngi ko doon defee na mu ware, lu yomb la, lu xel mën a nangu la. Jullit bi bu génnee ci weeru koor daal di fay jaare baax, bu su bëggee baax, maanaam daal di fay jaare defaru. Ndax weeru koor looloo ko tax a ñëw. Lu ko tax a ñëw mooy tàggat jullit bi, tàggat ko ci topp Yàlla subhanahu wa taala, tàggat ko ci topp borom bi tabaraka wa taala, tàggat ko ci mën a jëfe ndigalu Yàlla yi subhanahu wa taala. Donc loolu lu yomb lool la ci jullit bi mën a defaru. Donc ñoo ngi jéggalu bu baax, xale bi di ñu xaw a interrompre, ñoo ngi ciy tuub wér wér mu ngoog. Ndax borom bi subhanahu wa taala sax moom wax na ci alquran ne bi muy sàkk weeru koor, maanaam bi muy teg koor ci kaw jullit ñi, finalité bi gën a rëy Yàlla subhanahu wa taala di ko xaar ci ñoom mooy ñu amuk ragal Yàlla, ñu amuk ragal Yàlla. Maanaam borom bi amul aajo ci suñ xiif yi ñuy xiif, du loolu la ci Yàlla jublu. Waaye du suñ mar yi ñuy mar, déedéet, du loolu la ci Yàlla jublu. Waaye jubluwaay bi gën a màgg ci borom bi farataal koor ci si ñun mooy ñu amuk ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googee, ragal Yàlla googee, te ragal Yàlla mbokk yi day tënku ci bàyyi tere Yàlla yi, jëfe ay ndigalam, bàyyi tere Yàlla yi, jëfe ay ndigalam, kookee mooy ragal Yàlla. Kon bu fekkee ne koor gi day ñëw ci ñun, ñu bàyyi lekk bëccëg gi, bàyyi naan bëccëg gi, bàyyi lépp loo xamante ne nii lu dëppoon ak suñuy bakkan la, ñu wàcc ko di jaamoo Yàlla loolu, dégg nga. Te bu koor gi jàllee nga continuer mel na nga meloon, nekk ca la nga nekkoon laata koor gi di ñëw, la muy tekki mooy sa koor yow at mewoo, amoo résultat, amoo résultat. Kon mbokk yi, koor daal ñu baamtu ko, mooy dafa ñëwaat ngir tàggat ñu, nàmmuñu suñ diggante ak suñ borom tabaraka wa taala. Mbokk yi, bokk na ba tey ci njëriñu koor googee mooy koor dafay ñëw, dégg nga, ngir dugal li nga xamante ne ni moom mooy fraternité ci diggante jullit ñi. Effectivement koor lu mën a instaurer la, lu mën a installer la, lu mën a dugal la fraternité ci diggante jullit ñi. Xam ngeen lu waral loolu? Mooy am na ab xadis boo xam ne yonent bi da cay wax alayhi salaatu wassalaam naan weeru koor buy waaj a ñëw, weeru koor buy waaj a ñëw, comme jamono yi ñu nekk nii rek, jamono yi ñu nekk nii, weeru koor nga xam ne suñ diggante ak weeru koor matatul ab semaine, wala sax matatul 4 fan ala kulli xaal. Nee na malaayika yi dafa am ay malaayika yoo xam ne dañuy wàccee kaw asamaan, dégg nga. Am na ci ay riwaaya yoo xam ne dañ ni sax guddik ajjuma lay doon ci weeru koor yi topp ci guddi, maanaam weer wi, guddik ajjuma gi topp ci weer wi. Am ñu ne déedéet, dafay doon ay malaayika yoo xam ne dañuy wàcc bu weer wi di laata ñëw. Bu ñu wàccee ci kaw suuf si, dañuy dugg ci ay kër, dañuy dugg ci ay kër, Dégg nga, dañuy dugg ci ay kër. Kër yooyee buñ fa duggee dañuy jéggalul Yàlla doomi aadama ya fa nekk, dañuy jéggalul Yàlla doomu aadama ya nekk ci kër googee. Allahu akbar. Maanaam weeru koor suy laata ñëw, suy laata ñëw, suy laata ñëw, nga xam ne suñ diggante ak moom desatul lu bari, presque ñëw na. Laataa muy egsi dafa am ay malaayika yoo xam ne maanaam sax gis nga yonent bi nee na guddi gu njëkk ci weeru koor, guddi gu njëkk ci weeru koor dañuy tënk mboolem seytaane yi. Dégg nga, waaye laataa loolu malaayika yi dañuy wàcce kaw asamaan ñëw kaw suuf dugg ci kër yi, dégg nga, di jéggalul Yàlla nit ñi. Waaw, maanaam malaaka yi buñ duggee sa kër yow da naan Yàlla diw sàngam mi Yàlla nga ko jéggal ay bàkkaaram, borom bi ne jéggal naa ko. Ñu ne diw sàngam Yàlla nga ko jéggal ay bàkkaaram, borom bi ne jéggal naa ko. Gis nga, noonu la ñuy def ci mboolem këru jullit ñi. Léegi nag yonent bi alayhi salaam mu ne am na kër yoo xam ne malaaka yi buñ fa duggee borom bi danaan leen bu leen jéggalul kenn ci kër googu, bu leen jéggalul kenn ndax duma fa jéggal kenn. Lu waral loolu? Borom bi ne leen diw ak diw, diw sàngam ak diw sàngam ñoom ñaar duñ tuddante te ci kër googu leen dëkk, duñ tuddante. Allahu akbar. Maanaam malaaka yi dañuy wër kër yi di jéggalul Yàlla nit ñi, borom bi di leen jéggal seeni bàkkaar balaa koor gee ñëw. Ba mu des kër goo xamante ne ni dafa am ñaar ñu fa dëkk ñoo xam ne duñ tuddante. Ñaar ñooñu malaaka yi dañuy tëb kër yooyu. Yow mi nga xam ne sax yaa ngi dëkk ak ñoom ci kër googu sax yaa ngi ci danger, yaa ngi ci risque, ndax malaaka yi duñ la jéggalul say bàkkaar yow. Duñ la jéggalul say bàkkaar ndax lan? Ndax dangaa dëkk ak ñaar ñoo xam ne duñ tuddante. Bu ko defee malaaka yi dañuy teggi kër googu dem ci yeneen kër ya jéggalul leen seeni bàkkaar, borom bi jéggal leen, ñu Yàlla fompal leen seeni bàkkaar ba mu jeex tàkk. Bu ko defee ñu dugg ci koor gi ak dossier yu leer naññ, man caa génne dossier yu leer naññ. Allahu akbar. Kon loolu mbokk yi li muy wone mooy balaa koor gi ñëw képp ku dencaloon nit dara sa xol fexeel mu deñ, fexeel mu deñ balaa koor gee dikk. Yonent bi wax na sax lu gën a yéeme loolu, ndax nee na ñaari jullit ñi nga xam ne duñ wax, ñoom ñaar duñ wax. Buñ nee duñ wax nag jubluwu ca rek maanaam comme ni ko nit ñi di waxee, nga xam ne diw sàngam ak diw sàngam seeni xol dëppoowul, waaye dañuy nuyoo nag. Boo yeewoo di nga ko ne Jóob mu ne la Njaay, dégg nga, nga ne ko Sekk mu ne la Géy, dégg nga, wala nga ñëw ba ci moom joxe sa loxo rek yem ci loxo bi rek sukk yu mel noonu. Waxuñu yooyu, mais dañ ne bu dee wóor na la ne kii am na loo ko dencal sab xol yow, donte yaa ngi wax ak moom, donte yaa ngi koy nuyu, loolooy marbatul faras, foofu la situation bi nekk. Loolu lañ wax. Loolu nga ko téyal sa xol bi ngay dindi, xeexal ak sa bakkan, dindil loolu. Te yonente bi alayhi salaam dimbali nañu ci loolu. Yonente bi nee na bu ngeen bëggee du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a doon ay way gëm Yàlla. Nee na du ngeen gëm Yàlla mukk lu dul da ngeen a bëggante. Yonente bi nee na kaay ma jox leen solution bu ngeen bëggee bëggante. Ñu ne ko lu ñu def? Mu ne da ngeen di wesaare jàmm seen diggante, jàmm. Yéeneel nit ki jàmm te di ko ñaanal jàmm, dégg nga, tey def jàmm di jëme ci moom, bu yàggee ngeen bëggante. Beneen mbir bi mooy lan? Mooy yonente bi neen dee leen joxante ay cadeau, dee leen joxante. Su ngeen di joxante da ngeen di bëggante. Nit ki nga xam ne da ngaa dëkk ak moom te nga yëg ne sa xol sawarut jëme ci moom, nga yëg ne am na loo ko dencal ci wàllum een wala wàllum mere wala daal neexu la, yonent bi nee na del jënd ay cadeau di ko jox, del jënd ay cadeau di ko jox. Waaw, xoolal yi nga xam ne bëgg na ko te aajowoo ko, léeg-léeg booy dem kër ga nga jaar ci marché bi jënd lenn rek daal di dem na kon lii de yow laa ko indil, daal di koy jox. Tey wéet di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, del wéet di julli di tudd aw turam di ko ñaanal Yàlla, diw sàngam Yàlla na Yàlla jéggal ko, diw sàngam Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu yàggee yonent bi nee na bu yàggee danga koy bëgg, mbëggeel day dox sa diggante ak moom. Kon weeru koor weer la woo xam ne dafay ñëw waaye di ñu woo ci nga li nga xamante ne ni mooy ñuy bëggante, waaye di dund li nga xam ne mooy fraternité. Kon li may ñaax sama bopp di ko ñaax mboolem jullit ñi mooy képp ku dëkk ci ak kër goo xam ne am na ñaar ñu fa nekk duñ tuddante, ñaar ñu fa nekk duñ wax, yëgal ne ñoom ñaar moom dama leen a jëlale, waaye yow moomu nga dëkk ak ñoom yaa ngi ci risque, yaa ngi ci risque. Lu ko waral mooy malaaka yi duñ la jéggal say bàkkaar, duñ la jéggalul say bàkkaar, koor gi dina ñëw ba jàll nga des ak sa bàkkaar yooyee. Kon fexeel loo mën a fexe ba koor gi balaa muy ñëw kër gi yépp mu wóor ne la kër gi yépp kenn denc lu fi kenn dara, ñëpp jéggalante nañ ay bàkkaar, ñëpp bëggante nañ, akolaate nañ. Te gis nga loolu am solo la, jël nit taf ko sa dënn, jël nit taf ko sa dënn, loolu lu ama am solo la, lu mën a dindi xeeti Ñux ñux yu ndaw ndawaan yooyu di nekk ci xolu doomu aadama yi la, ndax seytaane moom mooy ko ka fay def ngir feebaat la jullit ñi. Mbokk yi, ba ci mujj mooy koor, maanaam dafay ñëw di ñu tàggat ci dimbalante, dimbalante, dégg nga, joxante ay ñam, yóbbalante ay suukaru koor, dégg nga, toggalante ay, tibbalante ay ndogu, invité wante ay ndogu. Gis nga, ma togg ndogu invité sama xarit bële, diw sangam bële, mu ànd ak soxnaam ñëw, dégg nga, diw sangam soxnaam togg ndogu yóbbul nangam sangam. Gis nga yooyu ak togg ndogu yi ñuy togg ci jàkka yeeg yu mel noonu, dégg nga, suukaru koor yi ñuy joxe, jël préparé lu bari ci koor ak suukar ak meew ak yu mel noonu, yóbbul diw sangam ak yu mel noonu. Te xam nga ni suukar lu ëpp lu ñuy nit ñi jëfandikoo ci koor, suukar ca la bokk, dégg nga, nga koy joxe te def ko, di ko def te Yàlla rek tax nag, pas di ko puukare woo wala nga cay wane sa bopp ak wala yu mel noonu, waaye di ko def te jëmm Yàlla ji rek tax, ak surtout nag fi dëkk bi toll, ak surtout jamono ji ñuy di ñuy dund crise bi ñuy dund nii, dégg nga, nga koy def yu mel noonu, dégg nga, loolu mbokk yi ak ay tuyaaba yu baree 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 bare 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 la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu xiirtal ñu ci jëf-jëf yu baax, mu xiirtal ñu ci jëf-jëf yu baax, te lépp di ko teg ci sellal. Kon lii lépp mbokk yi ak yi nga xam ne waxuma ko ndax waxtu wee gàtt, njëriñ la goo xam ne te ne nii weeru koor daf ñuy tàggat ci mbir yooyu, di ñu tàggat ci joxe, di ñu tàggat ci bëggante, di ñu tàggat ci muñ a mën a muñ, bañ a def bàkkaar, di ñu tàggat ci ragal Yàlla, di ñu tàggat ci maîtrise wa haluma jar. Noo ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu nangul ñu suñu ay jaamu Yàlla, waaye ñoo ngi koy ñaan it mu may ñu ñu fekke weeru koor gi te mu sellal ñu, nangul ñu lépp luñ fay def, comme niñ koy ñaanee suñu borom moom Yàlla aji kàttanu gi, ki nga xam ne lépp lu mu bëgg danaan na am rek mu am. Donc noo ngi koy ñaan feebar bii di coronavirus, Yàlla bu ko fi koor gi fekk. Noo ngi koy ñaan Yàlla bu ko fi koor gi fekk. Borom bi am na kàttan gu mën loolu, noo ngi koy ñaan mu def ko. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad. Wa axiru daawaana alhamdulillah. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.